Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare, ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Ba tey Sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaara lahu, bi muy door a ñëw Njaareem, mi ngi nekkoon ca dëkki taax ya, nekkoon ci taax mu ñuy wax Fukki Bunt, ci wetu commissaire. Daana fa jóge itam di ñëw fii nga xam ne fii la tund wi nekk. Naka noonu itam daana jullee fi jumaa ji nekk léegi, mooy jumaay Njaareem ji. Daana jullee yor yor itam fa guy ga ñuy wax guy ga ca kër Malle Kanji. Daana jullee ji foofu yor yor, daa war a boog daana jullee foofa itam. Daana jullee ay yor yor itam léeg-léeg ca daqaar gi nga xam ne moo nekk ca armeel ya, muy daqaaruk armeel ya. Daana fa jullee moom sëriñ bi yor yor. Naka noonu itam am na bis ab séeréer fekk ko foofu yi mu doon jullee, mu laaj ko moomeelu barab bi. Séeréer bi ne ko maa ko moom. Sëriñ bi ne ko fii de dama fee bëgg barab. Fekk booba nee na mi ngi dend ak saaku bu ndaw boo xam ne xaalis la def, loo xam ne war naa tolloog 200 dërëm. Mu jox ko séeréer ba. Waaye bi mu ko joxee séeréer bi, dana séeréer bi dana ko ah, fii de ku fi dëkk itam doo fi dëkk, ndax mënoo fee bay, mënoo fee sàmm. Sëriñ bi ne ko man de ab sëriñ laa boo xam ne bayuma, goruma, sàmmuma itam, damay jullee ka jàng rek, maanaam jàng ak jàngale. Séeréer ba daal di jël mbuusu xaalis googu jox ko ko, ne ko kon nag barab baa ngoogu. Sëriñ bi jox ko xaalis ba, mu ne ko kon barab baa ngoogu, jullil jàngal. Wax nañ ni itam foofee ca barab boobee bi nga xamee ne sëriñ bi defar na ko, mbay ma mu fa njëkk a mbay di ko leeral, te muy leeral barab ba ba mu sottee, da ko boole may ko séeréer ba. Séeréer boobu nga xam ne moo ko doon wax naan ko kenn du fi bay, la fa sëriñ bi njëkk a bay, wax nañ ne moom la ko sëriñ bi may. Ba tey itam am na bis séeréer boobu dellu si ci sëriñ bi. Sëriñ bi ne ko damaa bëgg nga ñëw ma jox la suuf si, nga wër almeer yi nga xam ne ñoo jege fii, nga somp ci suuf si defal ma ko ci bàmmeel yooyu, ndax kat bu guddee duma fi mën a jaamu Yàlla, duma fi mën a liggéey itam, ndax jooy yi ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir armeel yi, maanaam jooy yi nga xam ne moom la ñuy jooy. Bi nga xamee ne def na ko, moom séeréer boobu dellu këram ba mu amub diir, am bis Sëriñ Tuubaa woowaat ko mu ñëw. Mu ne ko dafa mel ne de dama la waxoon def nga ko na ma la ko waxe woon, ndax de dara jibatu fi. Mboolem ñi nga xam ne ñoo doon jooy rek léegi mel na ne ñoom ñëpp nee nañ am nañ jàmm ba ñu ngi nelaw ci seeni biir bàmmeel. Loolu di kiimaan, mooy dégg goo xam daana ko dégg nit ñi dund gi nga xam ne moom la ñuy dund ci seeni biir bàmmeel moom sëriñ bi. Ba tey itam am na bi Sëriñ Tuubaa qaada lahu la maxtaara lahu dikk wéeru ci xay gi foofu ci Jurbel la, daan ne fil buqaatil mubarakati min ashajarati an ya Musa, daan ne garab gi maay am Musa, daan ne garab gi haza Musa ki, daan ne soo gisee nag ma jigéenal ko wax Musa ki, maanaam arab dafay wax ne lu amul ru rek sañees na ko jigéenal, moo tax ma ne ko haza Musa ki. Taxawaayu garab gi ci barab bi nag wax nañ ne mooy taxawaayu fil buqaatil mubarakati min ashajarati an ya Musa, foofu mu nga xam ne fi la sun borom subhaanahu wa taala doon wàqanteeg Musa alayhi salaam. Ba tey am na bis itam ñu di fa liggéey, am ku fob ab pont daaj ko fa ba noppi nag wekk fa mbubbam ma nga xam ne moom la doon liggéeyee. Bi Sëriñ Tuubaa dikkee seen ko daan ne waaw lee lu mu doon, ñu ne ko diw mii de moo fa wekk am mbubbam. Sëriñ bi woolu ko mu ñëw, mu ne ko waaw ndax nii nga ko def, nangu nga ñii nga àndal ñu def la ko? Mu ne ko déedéet. Sëriñ bi ne ko tawat joo ciy tawat rek ci buñ la ko defoon, fi mu ne garab gi mi ngi tawat tawat ju ko raw.
Da nga koo déggul rek, waaye mi ngi tawat tawat ju ko raw. Bi sëriñ bi waxee loolu, nee na foofee ñu daal di njëkkante mbubb ma, xotti ko sànni ko. Mu daal di woolu ku ñuy wax sëriñ Kale mu ndaw, ne ko na nga wut sàkketi weñ yooyu nga xam ne moom ngeen di laxas, maanaam ngeen defal ma ko ci, maanaam ngeen laxasal ma ko ci, ba nga xam ne kenn dootu ci jot ba di ci daaj baa mu di ko xas. Nga xam ne kon garab googu xëy la gum fonkoon la. Su ko defee xëy ga ko féete woon ca buntu kër gu mag gi nag, moom sëriñ bi sajratul yaqiin la ko tuddee woon, ak dóob la, wér na lool. Ba tey am na bis tubaab yi indil ko ay garab moom sëriñ bi ca njaareem ngir ñu jëmbat ko ci kër gi. Bañ noppee sëriñ bi laaj luy xaymay garab gi, garab yooyu ñu wax ko ko, mu fay leen ne leen man soxloo ma seen dara. Nga xam dañ ko ko joxoon ngir neexale ko, ngir bëgg mu jëmbat ko ci kër gi, waaye bañ noppee sëriñ bi dafa jël njëg ga delloo leen ko, ne leen soxloo ma seen dara. Wér na. Ba tey am na bis mu moom sëriñ bi mu woo sëriñ Isaa Jenn ne ko dama bëgg nga defal ma néeg boo xam ne suñ la mayoon nga mën a bind sa bopp na nga bëgg a toll ci taar akuk rëy akuk baax, dama bëgg nga defal ma néeg bu mel noonu, man it ma defal la noonu yi. Wax nañ ne ba mu àggee néeg booba 313 toogu la ca def moom sëriñ Isaa Jenn. Wax nañ ne itam sëriñ Baara Jenn ak sëriñ Saalihu Loo ñoo yóbbu woon caabi ya. Sëriñ Tuubaa ne leen su ngeen demee nee leen ko def na la ma waxoon de, man maa ci des kon. Bi mu waxee loolu sax wax nañ ne am na ku ci am na ku ne ko yow de loo des desul, yow de loo des desul, wér na lool. Ba tey bi ñuy liggéey jumaay njaareem ji, wax nañ ne commandant mas na faa ñëw taxaw ci buntu jumaa ji. Sëriñ Saliou Lo mooy nettali, nee na fekk na ma fa, man la fa fekk maa ku ñuy wax Moor Jóob, ñuy toj ci doj yi di yët ña nga xam ne ñooy tabax ci biir jumaa ji. Waaye niñ doon tojee nag dañ ko boole woon ak ay bayiti jës bu nga xam ne kenn ci ñun bu tojee danaan naxaa ilal baytil xaram li kay yasira san xidaam mustadrajun min al anam lil jahli bil muazzami. Muy Abraham moom nga xam ne moom la sëriñ bi junj ci bi ñuy tabax kaaba gi, wala boog bi ñu tabaxee kaaba gi, Abraham moom nga xam ne moom bëggoon a màbbu kaaba ga, ñoom bayit yooyu lañ doon jàng. Nee na kii toj bu waxee loolu, kii yóbbu tamit daal di wax ne wallahu jalla faala bi jayshihi ma faala bi jaahihi wa jaala kayduhum fil yahami. Yàlla sunu borom subhanahu wa taala jëf la nga xam ne moom la jëf ci ñoom, te mooy picc ya nga xam ne moom la yónnee woon ñu leen di sànni ay doj, ñu leen di sànni ay doj ba sunu borom indi aw saar ci alquran muy alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaar, nga xam ne doj yooyu noonu lañ leen ko doon sànni ba ñu faatu. Nee na bi nga xamee ne commandant bi ñëw na nag fekk ñu foofu ñun ñuy def loolu, bu kii tojee wax loolu, kii yóbbu wax beneen bayit bi ci topp. Nee na rek ñu nekk ci sunum njàng bañ koo faale. Nee na mu jaadi jàpp Mor Jóob yóbbu ko. Sëriñ Isaa radiyallahu taala anhu dem ca, mu ne ko duma la ko jox, fawu sëriñ bi ñëw ndax da leen a yarul. Bu leen yaroon bu ma dikkee da ngeen di jóg yéen ñëpp nuyu ma, waaye faalewu leen ma sax, di wax li ngeen di wax rek. Sëriñ Isaa Jenn wax ko sëriñ Mor Xafsa, sëriñ Mor Xafsa ñëw wax ko sëriñ Touba. Sëriñ Touba ne ko bu ñu sëlmalee tàkkusaan ka yor demukaay ga na ma fekk fii fi buntu Mbàkke Jaxate. Nee na mu daal di may woo man sëriñ Saalihu Lo, sëriñ Saalihu Lo mooy nettali. Nee na ñu bari topp ca. Nee na bi ñu demee bay bëgg a àgg, commandant seen sëriñ bi ak mbooloo mi, nee na mu daal di ne mat siise sëriñ baa ngi ñëw te ku mu fi fekk nga dee. Man nag dem naa waxal ka yore ngóor sa mu wàcc ko, mu daal di aw ca gannaaw.
Bi nga xamee ne Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu yegsi na, ne ana ki ma doon woo, wala boog ana ki doon woote, wax ko ñetti yoon, kenn wuyuwul. Nee na Mat Siise raam ndànk ñëw ne ko ah, ka doon woote kat dala seen rek daw. Sëriñ bi ne accam cam cam, di woo koo xam ne boo ko séenee daw, kon lu mu doon woote? Daal di ne bismillah, wëlbatiku di dem, ñu topp ko. Mu daal di ne Mat Siise, ana foofi dëkk ci réew yi? Mu ne ko Waalo. Sëriñ Tuubaa ne ko ndox moomee fa seen wet, yéena ko xam ba xam fa ngeen koy yem, am ndox maa leen xam ba nu leen neex def ndox ma. Mu ne ko mooy ñog, xëy na mooy turu ndox moomu, turu dex googu. Ne ko ko laal sànku de ndox moomu. Sëriñ bi ne ko sa njiit loolu bu dikkee ne ko maay ñog, maay ñog, maanaam képp ku ma laal sànku. Bi sëriñ bi dikkee woolu mag ña fa nekkoon ca jumaa ja, ne leen dama bëgg ngeen wax ma ñii lu ngeen ci bëgg, maanaam lu ngeen bëgg ñu def ko ñoom. Sëriñ Isaa Jenn radiyallahu taala anhu ne ko xanaa daal ñu jële leen fi rek, baa nga xëllay leen, maanaam labal leen rek, comme ne Moussa defoon ay noonam rek, na Moussa defoon Firawna. Sëriñ bi daal di wax ñi ci des ne yéen nag lu ngeen wax? Baay Cheikh Anta radiyallahu taala anhu ne ah, Xiisaa de daa xamul li muy wax rek. Daan ne bu ñu fi jugee ñoom tubaab yi ay dina am, ndax li ñu bëgg lépp ñooñu koy wutal, jotewuñu fa mu nekk ñun. Sëriñ Tuubaa ne noonu la. Daal di fëgg sàkketu weñ, fekk aw seng la wa nga xam ne moo fa nekkoon. Daan ne lii de nga xam ne moom la ñu sàkkatee kër gi fu mu jóge? Ñu ne ko ci ñoom. Mu yootu mbubbum Sëriñ Isaa Jeen ne ko lii ngay sol ba mën a jaamu Yàlla fu muy jóge? Mu ne ko ci ñoom. Mu ne waaw, dugub ju weex jooji ngeen di jariñoo fu muy jóge? Xëy na muy ceeb. Mu ne ko ci ñoom. Mu ne ko suukar si nag? Sëriñ bi ne leen suukar si nag? Mu ne ko ci moom. Sëriñ bi ne ko lool yi lu baax la te mënu leen koo ñàkk, kon nag muñale leen ko naqar yi nga xam ne moom lañ leen di li leen naqari ci ñoom, maanaam li leen naqari ci tubaab yi da ngeen koy muñee njariñ yi nga xam ne ñu ngi leen koy indil te yéen mënalu leen ko seen bopp, yi nga xam ne mënalu leen ko seen bopp te ñoom ñu ngi leen koy defal, li leen naqari ci ñoom da ngeen koy muñe loole. Daal di wax Sëriñ Saalihu Lo, daal ne waaw moom sax lan la leen fekk ngeen koy def? Sëriñ Saalihu Lo ne ko ah, ñun de dañoo fekkoon nuy jàng xasiida maag Sëriñ Mor Diop. Su Sëriñ Mor waxee naxaa ilal baytil xaram li kay yasira san xidaam ba na mu jeexee, bu muy yóbbu wax ne wallahu jalla faala bi jaysihi ma faala ba na mu jeexee. Sëriñ Tuubaa daan ne bismillah, daan ne foofu yi mu nekk kat ñoo ñi yoroon ñay yo, maanaam ñi nga xam ne ñoo yoroon ñay yooyee wax ne dañuy toj Kaaba ga, seen bàkkaaru bokkaale ba la amee moom tubaab bi, daa amewul seen doole ja rek, waaye ñooñee nga xam ne Kaaba ga da leen a naqari woon ba ñu ne dañu koy toj, loolu lii moo ko taxoon a jóg moom tubaab bi, bàkkaaru bokkaale ba moo ko waral, daa amul doole ja rek. Daan ne kon nag defal naa leen yéen ñooñi nga xam ne yéen a doon tabax yoolub ña doon tabax Kaaba, maanaam ñi nga xam ne ñoo doon tabax jumaay Njaareem, sëriñ bi ne fàggul na leen ci suñu Borom subhaanahu wa taala ñu amee yoolub ña nga xam ne ñoo doon tabax Kaaba ga, te mooy Seydina Ibrahima ak doomam. Daan ne moom mii nag wuutal naa ko bàkkaarub ñooñee nga xam ne ñoo doon jéem a toj si Kaaba, muy bàkkaarub Abraham, maanaam ñaan na Yàlla mu sotti leen, defal leen bàkkaar boobu nga xam ne moom lañ amoon ngir toj Kaaba gi. Weer na.